وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. Mbokki Ruhul Adab TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, yar nañu boole jàmm. Su ko defee maa ngi jël nuyu bi nag di ko teg ci loxo bal ustaas yi di Pape Makhtar Diouf, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek adhéré na ci groupe bi, ci sang yi góor ak ki jigéen ak ki isatisa ak fu ñu waaye di mën di dégloo rek. Rajo si ak yéen nag ci kitaabu Ruhul Adab Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, si ñetteelu bind. Ñu ngi taxawoon ci waxam jum naan: wa laazimu laazima zi tariqi bi zaayu naalu ribhu bi taqiqi. Ne na ngeen taqoog laazima tariqa bi de, taqoog laazima tariqa bi sax mooy tax nag nga am bénéfice boo xam ne bu dëgg la. Ma ne fa la sa déet yow nag fi axzi tariqa, yow miy jàpp tariqa bi tarbawu ngir bëgg a am bénéfice, illa iza kunta, lu dina dangaa nekk nag dawaa man nga sax rek tuslihu ci yéwénal ci rafetal. Mu ne déet nag yow mi nga xam ne yaa ngi jàpp tariqa bi, tariqa sant Yàlla bile, tariqa bu ngëneel bile, yow mi koy jàpp nag ngir bëgg a am bénéfice, mu ne mënoo joti bénéfice booba lu dina dangaa sax rek ci rafetal. Loolu daal mooy tax nga mën a jot ci bénéfice ba. Ndax nag mbir mi xam nga du mbiri zahir rek yem ci di téye di wirdo rek, sa baatin, sa biir baatin yépp yaa ngi ko ñaawal. Loolu nag du tax nga joti ca mbiri, ca mbooti tariqa bi wala ci bénéfice tariqa bi. Waaye moom kay da ngay defar sa zahir, defar sa baatin, su ko defee nag nga mën a joti nag ci mbooti tariqa bi ak ci bénéfice bi. Moo tax mu ne fa la sa déet yow nag fi axzi tariqa, muy jàpp tariqa bi tarbahu ngir am bénéfice, illaa ida kunta, lu na dangaa nekk dawaa man nga sax rek tuslihu ci ak xiwénal, mukammilan nga ji matale nag surutuhu sarta ya al muqarara ya di yun saxal, mu kaabidan nga ji sonne adabu ay tegginam al mutabara yi din xalam, bi maana ya di yin xam. Mu ne nga ji matal nag sartaay tariqa bi nga xam ne saxal neen ko ci tariqa bi le. Seydi Omar, Cheikh Omar Fuutiyu Taal rahmatullah alayhi tudd na ci rima, tuddal na tariqa bi kat 23 sarta. Ba pare teg si ne képp koo xam ne matal na ko nag, fa huwa min ahli hazihi tariqati alfaisina mahbubina almuqarribina alina. Képp koo xam ne matal na 23 yi le, mu ne bokk na ci ñooñ tariqa bi ña nga xam ne texe neen, ña di ñun sopp, ña di ñun jegeel, ña di ñun kawe. Képp koo xam ne matalut ko nag, waaye matal na 21 sarta yi, mu ne fa huwa min mahbubina, bokk na ca soppe ya. Su fekkee matalut ko nag, waaye donte nag bi emoo ku njëkk ki nga xam ne matal na moom yëpp, mu ne ku ko matalut nag bokkoo ci ñooñ tariqa bi. Wax ji nii la ñëwee ci Seex, ci rima bu Seex Omar Fuutiyu Taal. Tariqa bi nag comme nu ma la ko waxee, sart yi bëri na, waaye dafa am surutu yoo xam ne surutu siha la ak surutu yo kamaal. Surutu siha yi mooy yi nga xam ne moo koy wéral, mooy tariqa bi kat doo ko booleeg benn tariqa. Ku bëgg a jàpp tariqa bi doo ko booleeg benn tariqa. Niki noonu doo ziyaare benn waliyu boo xam ne du waliyu tijaan, mu dund mbaa mu dee, ba mu des saaba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ziyaaratul istimdaad, ziyaara goo xam ne ngay sàkku tëbb. Waaye néew yi nag dem néew ji comme jullit ak mbokkam, loola moom dara da caa nekkut. Lu tax Seex Tijaan yi def lii rek mooy yërëm taalibe bi, te it xam ne kat moom mooy ki nga xam ne moo tëbb mbooleem waliyu yi. Kon kat yow mënoo jarut ngay wuti fenn dara, lépp mu ngi ci sa kanam. Beneen bi mooy ki nga xam ne nag jàpp na tariqa bi du ko baba ba mi dee, atta sax boo ko bayee loo jàppati, astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallah, ku ko jàpp ma looy ba, ku ko bàyyi ma looy jàppati. Moo tax borom na la kon nag ku ko jàppati dootoo ko bàyyi ba ba ngay dee. Yooyu nag mooy suratu siha. Am na ay suratul kamal, bari na comme nu ma la ko waxee sànq. Bokk na ci ay sarta tariqa tijaani mooy ki lay jox tariqa bi ne nekk koo xam ne kun ko digal la, ku ci am digal loo xam ne ku wér la, na wattu julli juróomi ko def ca mbooloo bu jàppandi, bëgg Seex Tijaan yi te doo ko dog ba ba ngay dee, ñàkk wóolu njeyam Yàlla.
Niki noonu doo bañ baa nga saaga, doo noonu kenn ci gaañi Seexi Tijaan yi. Niki noonu it nag Jawharatul Kamal bii ci tariqa Tijaan yi doo ko jàng te fekk na booba yow amee woo laab. Moo tax sax ñu ne la képp koo xam ne dafay wasifa, boo agsee si Jawharatul Kamal fekk ne yow tiim nga amee woon, yow ko remplacé ko 20 salaatul fatihiya. Niki noonu bokk na ci tariqa yi mooy respecté képp koo xam ne askanoon na si Seexi Tijaan yi, rawatina ponkal ña, mag ña, yooyu yëpp ci ay sartaay tariqa Tijaan yi. Ku ci bëgg la gën a yaatu mën naa dellu ci rima bu Seex Omar Fuutiyu Taal. Moo tax mu ne na nga matal sarte yi nga xam ne yin saxal ci tariqa bi la, te na nga sonnee tamit ay teggi hinam yedi yin xam. Ma kamilan ngaa ji matale nag suratu ay sartaam muqarara yedi yin saxal, mu kaabiran ngaa ji sonne adaabu ay tegginam al muqtabara yi din xam. Muaziman ngaa ji màggal li ahlihi ñooñ tariqa bi jamian mboolem seen, la sema rawatina al xaasatu xaas yi ku nekkal muti an di aji topp leen. Mu ne na nga màggal nag ñooñ tariqa tijaan yi ñëpp, nang leen màggal. Bala nga koo xam ne daal téye na ci wirdu tijaan wi de, na nga ko màggal, na nga ko jox cër, na nga ko xormaal. Waaye rawatina nag xaas yi, ñi nga xam ne ñoom ay xaas leen ci tariqa bi, ñooñ moom nang leen topp, ndax topp leen njëriñ rek lay jëriñ, njëriñ rek lay indi. Moo tax mu ne maasima na ngaa ji màggal li ñooñ pee bi nag, ñooñ tariqa bi jamian mboolem seen, la sema rawatina al xaasatu xaas yi ku nekkal muti an di aji topp leen. Isa sarata boo sooboo nag fi dikaaril wirde ci sikkar si wirde yu màgg wile, fa laazima na nga taqo adaba teggin qadraha di sa kem kàttan. Boo sooboo nag ci sikkar si wirde si màgg wile, na nga taqo teggin sa kem kàttan. Ndax nag bokk na ci teggin yi mooy nga teewal ki nga xam ne yaa ngi koy jaamu. La aaya ba waxoon nag, maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala aksar illa huwa maahum aynama kaanu. Ay boo daal fokk rek nga teewal ko. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa maahum aynama kaanu. Ay bi daal fokk rek nga teewal ko. Yàlla mu ne bu ngeen di ñett maa leen ñeenteel, bu ngeen di juróom maa leen juróom benneel, wala lu ko gën a suufee wala lu ko ëpp, fu ngeen mën a nekk rek maa ngi ànd ak yéen. Ànd googu Yàlla ànd ak yéen da nga ko teewal ci sa kanam ba tax nga mën a nga am teggin goo xam ne nga war a am teggin goo xam ne teggin gu mat sëkk la. Moo tax mu ne iza sarata boo sooboo fi dikaari wirde ci si kër si wirdo màgg wile, fa laazime na nga taqoo adaba teggin qadraha di sa kéem kàttan. Te addubun na nga am teggin bi zahirin ci lu feeñ, baatin nag ci lu nëbbu, bihi ci am teggin gile kat raqaa ci leen yéegalee mar uwaay li mu waatini mu jëm ci bërëb yu kawee. Mu ne na nga am teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag, ndax kat am teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu mooy tax nit ki nag ñu yéegal ko ca bërëb yi nga xam ne mooy bërëb yi gën a kawe. Benn bindikat doon wax ne inna ta'adduba min xisaalil muttaqi wa bihi taqi ilal maali yarqa. Mu naa teggin ci jikko yi ñi ragal Yàlla ñi ci la bokk. Mu ne ko ragal Yàlla ki daal mu ngi yéegee jëm ca bërëb yu kawe gi rek ci teggin gi nga xam ne xam na ko. Kon nag kenn àggut ca fa mu àgg ci yoonu Yàlla lu du ci xorma ak ci teggihin, waaye ñi ñàkk àgg ñépp mooy ñàkk teggihin ak ñàkk xorma rek moo tax daal di àggoon. Moo tax bàyyi na la kon nag na nga am teggihin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Mu ne taaddubu na nga am teggin fi zahirin ci lu feeñ wa baatin ci la ak ci lu nëbbu, bihi ci am teggin gile yu raqaa ci leen yégalee maruwaay lil mawaatini mu jëm ca bërëb yu kawe. Moo koy xam naa su ko defee ñu taxaw ndi file lu ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne daal njuumte la ci wala gàttandu ngeen baal ñu rek te jubbanti ñu, te xam ne mu ngi jugee ko ci jaam bu fasaad bu gàtt lum xam. Seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.